Lu ñor mu jàpp, lu ñorul mu bañ ci am soxla.
Def nañ ay assises de. Naa ñu jëmmal.
Nuñ mujjee ci assises ya?
Ñu jëmmal ko.
Day mel ne assises Macky Sall yam fa defoon pare woon tekki ci concoom biit bañ ko defee ba pare, xaw ma conca lañ ci teg, xaw ma óom. Xam nga óom, xam nga olof boobu óom. Man nag damaa dégg olof.
Genou.
Waaye man nag damaa dégg olof car macha Allah.
Waaw.
D'abord pour wax la ni la Ismaïla Madior Fall, Mansour Faye, Moustapha Diop, ñëpp ci bokk yam. Ousmane Sonko dafa nekk ci lignam muy def politique. Xam na ne bu bàyyee ñu continuer fii ak élection locale, sénégalais yi weddi nañ ko ba pare, c'est fini.
Loolu nga foog.
Bu ñu Waaw, man kay damay tontu rek.
Damay laajte rek.
Xam nga man du ma ko koy laaj, ma naan la question bi xaw naa pertinent. Man question bu posé damay jàpp ne pertinent na. Sa question boobu dafa pertinent, fooguma ko. Sénégalais bi wotalaat Ousmane Sonko, ci yenn critère nga ko war a teg? Da ngay xiif ba amatoo loo lekk, naan naa wotal Ousmane Sonko ba xam. Da ngay mar ba amatoo loo naan, dañ lay dàq sa bérébu liggéeyukaay, say doom amatoo sax loo leen fay la jàng, sa appartement mënatoo koo fay, sa location. Da nga doon am 10, léegi ñett sënañ la. Tey benn oto damaa jëlee benn kalandoo, damaa romb ni ma da ngay dem, ma ne ko waaw, mu ne ma yéegal, lu ma romb ci yoon wi for ma yéeg. Maa ngi jëwoon Malika ci kaw ma yéeg, mu ne ma lu ma romb ci yoon wi for, ma ne ko d'accord, ba biir Malika furut.
D'accord, comme yow foofu nga jeexalee.
Wax la fi réew mi toll.
D'accord.
Ousmane Sonko toll ci mathématique politique pour faagaagal ay adversaire am politique am pour élection locale yi.
Pour yow loolu moo nekk
mën a am base ci localité yi, ci yooyu la nekk ni ko ci leneen. Dossier fond bi biñ koy doog a tàmbale, mu nekk ci loxo DIC, nekk ci loxo procureur. Bu ñu jàppee nga ñëw muy 270 personnes yi, bu ñu jàppee nga ñëw nga teg dara ci taabal ji, ñu libéré la. Amul communication ci WhatsApp, amul communication TikTok, amul communication YouTube, amul télé, amul rajo. Booba daray politique raxu ci woon. Waaye waa Pastef nag bi ñëwee ci dagaj dañ ci seppi dëgg gi teg ci politique di ko politiser, amul leneen.
Ñu wax ci beneen mbir, beneen affaire mu nekk affaire Centif, parce que dañu gis ni dañu def benn rapport boobu nag daal di laal ki nga xamante ni moom moo di frère Farba Ngom. Encore une fois, jamono ji mi ngi garde à vue. Loolu lan lay wane pour yow?
Bon, loolu lu muy woon rek mooy que ne justice muy def liggéeyam. Te ma réitère encore samay propos yu ma wax benn télévision hier. Mooy que ne Sénégal on doit beaucoup de respect à la justice sénégalaise maintenant. Le problème mooy tey wax naa ko, si ça nous arrange rek ñu ne justice baax na, bu ñu arrangé gis nga justice bu fi nekk jàpp na te dañ leen di instrumentaliser. Weesuwul saaga leen. Parce que wax naa ko, ay hommes yu am vertu ñoo fa nekk, ay nit ñoo xam ne j'en suis convaincu, ils savent très bien lu leen fa bàyyi. Xam nañ ne politique yóbbuwu leen fa, homme politique yóbbuwu leen fa, parti politique yóbbuwu leen fa. Dañu waat seen serment devant le peuple sénégalais, jàngee fu ñu war a jàngee, am seen expérience ak seen expertise fu ñu ko war a amee, nekk nag des cadres qui ont servi cette nation un peu partout. Ñëw teg leen fa. Tey wax naa ko ci dossier Farba Ngom plusieurs fois. Bu ñu ko njëkk wax, dama ne man du ma ci wax tant que justice sénégalaise antuwul ci. Man mosuma nangu wax ci Farba. Buñ ci antoo, man du ma mën a def du tënk ci lu justice wax, parce que je porte totalement confiance à la justice sénégalaise. Loolu mooy dëgg. CENTIF génn na, Farba Ngom épingle nañ ko, coow yuuxu yi bëri nañ fu nekk. Bon, si je comprends très bien, débat opposé mépp mooy que ne dossier politique lañ ko jàppee. Bon, seen point de vue là, à un moment donné, parce que tey ku taxaw ne lii débat politique moom débat politique la. Mais damaa jàpp ne tey Farba Ngom convoqué nañ ko, rakk ji gis naa ne tey, si je me trompe pas, comme ni nga ko waxee. Voilà, moom aussi woo nañ ko. Léegi nag peut-être les experts sont là-bas, am nañ ay pôle avocat. Man du ma bëgg wax ci loo xam ne à 100 % leeruma, du ma ko qualifier fenn, mais lu fu ma ci mën a éclairer opinion Sénégal rek mooy lan: dossier yi laaluñ benn yoon ak politique. Te damaa xam ne que il y aura d'autres dossiers qui viendront dans les jours à venir, te ils diront que toujours politique la, parce que à un moment donné fu sama co-débatteur bi jeexale la vision bi rek dañ ci am, mooy que dañuy préparer terrain local bi. Amuñu mos loolu suñu stratégie politique quand même, duñu faagagal ay adversaires pour préparer des terrains politiques. Ku xam Sonko xam Diomaye xam ne que soxlawuñu ay stratégie. Moom mi kilifa réew mi taxaw na leen que ne pexe indiwuma fi. Yàllaa ma fi indi, pexe indiwuma fi. Ñun politique boobu lañ gëm. Ñun soxlawuñu écarter qui que ce soit. Loolu il faut que ñu bàyyi jéem bu ko jéem a dugal si boppu Sénégalais yi. Lu ma bëgg a xam mooy Farba Ngom n'était pas seul ci régime sortant. Bu ñu ko convoqué am na lu tax. Ñu fi convoqué yëpp nekkuñu ñoom question nekkoon ci régime de Macky Sall. Il y avait assez de ministres, assez de cadres, assez de directeurs généraux. C'est vrai. Bon, buñ ko woowee nag Avec des enquêtes, gëm naa ne tey bu fekkee am na nécessité ñu convoqué ay mbokkam, convoqué ci ay nit, dañ leen di convoqué. Ñu dégg nag quand même fu ñuy mujjee. Jàpp naa ne am na pôle avocat boo xam ne tey am nañ expert sur ce volet. Et quand même ils vont prendre tous les armes qu'il faut pour s'en sortir wala pour jéem a xool nu ñu koy éclairer l'opinion. Mais lu ma bëgg a mu leer rek mooy laalawul benn yoon ak politique. Ñoom ma wax ko nag, parce que wax naa la ko fii, ma réitère ses propos, ma ne dans les jours à venir, kuñ ci woo nañu am ngor dem wuyu ji, comme ni ñu amee ngor ciblé ne tey voilà jàpp nañ ne voilà pouvoir judiciaire muy commencé def liggéeyam. Nañu am ngor xam ne kuñ ci woo aussi suba wala ginnaaw suba, commençant par mi yëpp, nañ jàpp ne liggéey justice la et que nañu porte confiance à la justice sénégalaise. Loolu mooy dëgg. Merci.
Modou, par rapport ak le frère de Farba.
Bon, xam nga information boobu maa ngi koy dégg jëpp ci ngoon. Sànq rek bi may ñëw am na benn journaliste bu mu ci interpellé, mais comme amaguma ci lu leer, maa ngi def suma ay gëstu. Mais amaguma ci lu leer parce que man tey demoon naa Rëbës. Gisante naa ak Abdou Nguer. Gisante naa ak Lat Diop, gisante naa ak Farba Ngom.
Ok, ñu ngi ci jaamu ñoom ñëpp.
Pour wax ci wax ji, ndax mbunaa taxam la ca déeg ba moom may nuuru ba ca bël ba la, loolu fi wax. Gisante naa ak Farba. Parce que dama gëm ni nit laa koo xam ne en tant que sénégalais, bu ma Farba bi muy nekk député wala muy nekk maire, xaw ma bureau Lat Diop, xaw ma ko, tey lañ ma sa gisante bokk ci gàttal. Mais man li ma tax a dem mooy Abdou Nguer, ma ne naa defaale leen na seetiwaale Farba, seetiwaale Lat Diop, parce que ay kilifa lañ te ay jullit nañ, te dama gëm ni dañ leen tooñ, téye leen ci kaso bi. Dossier Lat Diop lan la? 8 milliards lañ la doon toppee, mujj ñu ne 15 millions la, te 15 millions yi ñaari seg la, ñaari seg yëpp sa tourné ku ci. Kooku loo koy doyee? 2022 Ousmane Sonko moo demoon na 2024 bu ma jëlee réew mi damay tëj Lat Diop, mu jël réew mi dugal ko kaso. Moo tax ma ne naa ko seeti. Lat Diop, Ousmane Sonko moo dem Agnam na bu leen ko yóbbu assemblée, ñu ne ko lu tax? Mu ne Farba bu ngeen ko yóbbu assemblée dañ koy génnee, dàq ko assemblée bi, yóbbu ko kaso. Ma ne naa ko seeti. Ñaar ñoo téye te mënu ko am procès. Abdou Nguer nag moom far jëlati coupe bi, mu yóbbante bu am solo. Abdou Nguer nee na nañu ko yóbbu tribunal atte ko, bu dee dafa tooñ, bu dee dafa def, nañ ko tëj 1000 ans, ragalul loolu bu dee dafa def. Waaye nee na bu ñu ko jaay doole mukk, bëgg ko bàyyi ci kaso bi te deful dara. Ndaw la lu war a liggéeyi, bokk ci réew mi, bari lu koy xaar ci kanamam. Waxaat ko. Nee na bu dee dafa bu dee bu fekkentee ni li ñuy wax ñoom dëgg la, nañ ko yóbbu tribunal ñu atte ko, bu tooñee ñu tëj ko 10 ans wala ñu tëj ko 1000 ans. Bu tooñul nag, nañ ko bàyyi mu dem yoonam. Ndaw la boo xam ni waruñu koo tardeel parce que li ne ci kanamam dafa bari te deful kenn dara. Te looloy dëgg. Dossier Abdou Nguer dara nekku ci, dossier politique la. Abdou dañoo déranger, nañ ko jël yóbbu kaso. Rakku Farba woo nañ ko wala woowuñu ko, amaguma ci lu leer. Te man bokkuma Pastef, te man bokkuma Pastef. Tax ma ne bokkuma Pastef mooy du caagin dañ naan nangam rek ma ne dëgg la. Du moom xar boroom xel laa. Boo waxee mbir dama ciy xalaat, su ma ci xamul gëstu ci. Du ma xarum kenn ba bu nit taxawee ne gis naa ci compte lu ëpp 1000 milliards, ma ne oh lànk naa. Damay xalaat ndax mën na nekk, laaj ay nit yu ma ci ëpp xam-xam, gëstu, saytu, xoolal. Réew mi xam nga lu ko bëgg a yàq?
Waaw.
Ci gàttal, buñ ñëwoon nañ leen dem, ñu ànd ñun ñëpp di dem, fan nañ jëm? Ouest Foire. Ñu dem doon mbooloo ba yàgg ñu ne dëpp leen, ñu jiitu woon ñooy topp ginnaaw. Dégg nga ma?
Waxaat ko.
Nañ leen dem Ouest Foire, ñu mat 1000 personnes. Jiitlante ci tali bi. Ba yàgg ñu ne nañ leen dëpp, ñi jiitu woon ñooy topp ginnaaw. Looloo yàq réew mi. Réew mi ña waroon topp ginnaaw dañoo far jiitu. Ba pare naan taxaw taxaw daan kii na wax ak kële na wax.
Alors loolu parenthèse boobu tëj nañ, mais dama bëgg ñëw ci li nga xamante ni balaa ñuy, parce que am na yeneen point yoo xamante ni bëgg naa ñu wax ci, muy tey jii nga xamante ni dañ doon wala sax ouverture bi nga xamante ni moom la ñuy àddu ci emploi ak employabilité.